Wa fi saxiixayni law yaclamu nnaasu maa fi nnidaai wa safi al awwal tumma lam yajiduu illa an yastahimu alayhi lastahamu alayhi walaw yaclamuuna maa fi tahjiir lastabaquu ilayhi walaw yaclamuuna maa fi lxatamati wa subxi la atawhuma walaw xabwan. Hadis boobu ñëw na ci saxiixul Buxaari, ñëw ci saxiixu Muslim. Yonent bi ne nit ñi buñ xamoon li nekk ci noddu ci tuyaaba ngëneel ak bokk ci sàppe su njëkk sa ca ba ñuy julli, nit ñi buñ xamoon yooyu yaar li ñu am ci ngëneel, kon xëy na daañu ko xëccoo, kenn ku ne ne may nodd mbaa fii maa fi taxaw ci sàppe su njëkk si, ba mu jaral leen ñu tegoo ko ay bant. Mu ne it teel a dem ca julli ga, buñ xamoon li nga xam ne moom la am ci ngëneel, faaw rek kenn ku nekk di ci jéem a njëkk sa moroom ndax ëppale ko ngëneel. Mu ne itam julli gee ak julli suba, buñ xamoon liñ am ci ngëneel, kenn ku ne dana ca jéem a dem, doonte sax day raam mbaa day datngu datngu. Wa fil xadiisi law yaalamu, doonte dana xam, almutaxallifu aji roosaanu, aji des gannaaw, aji bañ a dikk, anil jamaahati walis mbooloo ma, maa la nga xam ne lil maashi ñeel na aji dox ja ilayha jëm ca mbooloo ma, la ataaha kon mu dikkal mbooloo ma, walaw xabwan ak doonte ci raam la, xalaa yadayhi ci yaari loxoom, wa rijlayhi ak ñaari tànkam. Beneen addis ne kii bañ a dem ci julli mbooloo ga day, su xamoon ka cay dem la muy am ci ngëneel, kon moom mii faaw rek mu jéem a dem, doonte sax day raam dana jéem a dem. Wa fil xadiisi man salla ku julli lillaahi ñeel Yàlla arbaxiina 40 yow man ci ay fan, fii jamaahatin ci am mbooloo, yudriku dana jot at takbirata kàbbar ba al ula bu jëkk, kutibat kon bindeef la ñeel ko baraataani yaari set, baraatun set minan naari ci sawara, wa baraatun aku set minan nifaaqi ci naafiq. Beneen addis ne ku fexe ba di jullee ci booloo lu mat 40 fan yoo xam ne julli gu ne da ngay fekk kàbbaru armal ba, da ngay fekk kàbbar ba ci jëkk, Yàlla bindal la set ci sawara ak set ci naafiq. Xikaayatun li ab nettali la, yoxkaa def nettali ne anna rajulan naka waaye axmaa ji aji gumba kaana nekkoon na muulaxan di ko ñu xiirtal, di ko ñu soppaloo bi salaatil jamaahati julli mbooloo ma, fa yatiihaa tem koy dikkal min xayri qaa'idin ci dul aji wommat, yaquuduhoo joj dana ko wommat, fa waqaxa mu daanu yow man ci ab bis fi tariixi ca yoon wa, fa sujjat te xaañeef rasuhoo boppam, fa xumila te yóbboof ko ilaa daarihi ba ci këram, fa qaalat te wax la ñeel ko zawjatuhoo soxnaam, yaa haza yow kii, inna salaatal jamaahati naka jullig mbooloo xayru waajibatin du aji war xaleyka ci yow, wa anta te mbir moom yow xalaa tilkal xaalati yaa ngi nekk ci moomee mbir. Fa qaala mu wax laxaa ñeel ko, in kaana ndem nekk na moom Yàlla taxalaa kawe na, axasa di jël nuura basari leeruk sama bi gis, faqad abqaa desal na xale ci man nuura qalbi leeruk sama xol, fala an qatihu kon duma dog, mooy kon duma bàyyi anil jamaaxati walis mbooloo ma. Fa naamate mu nelaw tilka laylata googe guddi, faraate mu gis annabiya yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi manaamihi ci nelawam, fa qaal te mu wax la ñeel ko, lima tashaajarta, ana lu tax nga doon soowoog maxa zawjatika ànd ak sa soxna? Soowoog moom maanaam mooy lam doon waxanteeg moom rek. Fa qaala mu wax la ñeel ko, min ajli tibaaxi sunnatika ngir Topp sa sunna yaa rasulallah. Fa masaxa teraay rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi yadihi ca loxoom ba alkarimati bay aji tedd xalaa xaynayhi ci ñaari bëtam. Faxaada te mu dellu basiran di aji gis, mbir muy aji gis bi barakati nabi ci barki yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wattibaaxi sunnati ak topp sunnaam sa. Mu ne lii ab net li la bu yéeme yéeme. Dafa am genn gumba goo xam ne Yàlla da koo bëggloo woon jullik mbooloo, mu daan jéem a dem ca jullik mbooloo ma te kenn du ko mat. Benn bis nag mu daanu ci yoon wa ba gaañ ci bopp ba, bopp ba xaañu, ñu yenu ko andi ci kër ga. Soxnaam di ko yedd naa ko yow day jullik mbooloo gi xam nga ne nii nga mel warul ci yow, yow nag yaa toggoo coono bi ba lii dal la ci. Mu ne ko Yàlla day bi mu jëlee sama leeru bët, maanaam bi ma gumbaalee ci saaxir samay bët gisatut, teewul bàyyee na ma sama leeru xol. Loolu nag moo tax faaw rek muy jéem a dem ci jullit mbooloo ma. Guddi googee nag mu gént moom gumba gi gis yonante bi, mu ne ko waaw loo doon soowoog sa soxna soosee? Mu ne ko soxna si damaa bëgg a bàyyiloo jullit mbooloo, te man nag ma bëgg a topp sa sunna, fexe bay jullee ca mbooloo ma. Yonante bi jël loxoom bu tedd ba raay ca bëti gumba gi, gumba gi daldi tàmbalee gis mel ne ku gumbawutoon, te lépp kon mi ngi ko am ci barki yonante bi rek ak xir ci topp sunnaam. Wa kaana nekkoon na haada cheikhu bi li sëriñ xafidahu Yàlla na ko doole wattu allahu Yàlla, yuhibbu di sopp maa lépp loo xam ne yoo mu dana dimbalee alal ibadati ci jaamu Yàlla, kalmaa indi ki ndox wa awaanihi ak ay dabam, wa sukkanaa ak dëkkuwaay, wal aqlaami ak ay xalima, wal midaadi ak daa, wal masaabihi ak ay làmp, wal kaaxadi ak kayit. Ba ay tuxoo gisoon naa ko yow man ci ab bis bii xadi jaayeef fil kaaxadi ci kayit bi amrihi ci ndigalam 14 14 uqiyatan ci ay uqiya. Mu ne sëñ Tuubaa mii day Yàlla na ko fi Yàlla dollee yàggal, ndax daa fekk boobu sëñ bi nekk fi. Mu ne sëñ bii day naka jekk rek Yàllaa ko bëggloo lépp lu koy dimbale ci lu baax li muy def ci xeeti jaamu Yàlla, mel ndox mi mënta ñàkk, ak dabe ñu def ndox, ak barab yi ñuy nekk muy xeet dëkkuwaay man faa jaamu Yàlla, ak lu mel ne xalima ak daa, ak lu mel ne kayit ak lépp lu ñuy binde, ak xeet làmp yi leeral yépp. Nee na Yàllaa ko ko soppaloo woon rek mu xir ca lool. Baatub alkaaxadu wala alkaaxidu mooy alxirtaas kayit. Baat boobu dañ ko arabal waaye làmmiñ waa Faris la. Mu ne gis naa benn bis kayit rek ñu jënd ca lu bare bari fay ca 14 ogiya. Ogiya nag seen xaalis la ñoom naari gànnaar yi. Daañu wax itam ne oqiya mooy 40 dërëm, waaye daal li mu bëgg a wax rek mooy gis na benn bis kayit gi ñuy bind rek sëñ bi jënd ca lu baree bari fay ca njëggu baree bari. Wa kaana nekkoon na xafidahu Yàlla na ko dollee wattu allahu Yàlla kasiran lu bare bari maa lu jéggi dayo ci bari, yafirru di daw ilal xalawaati jëm ca barab yu wéet ya muy àll ya, wa yuhibbu te muy sopp as sukkanaa dëkk ga fiihaa ci ñoom, xattan kashafat ba muriku la ñeel ko al asraaru secret ya, wa tajallat te feeñ la ñeel ko al anwaaru leer ya, wa yuhibbu te muy sopp asalaata julli fil falaati ci àll ba, imtisaal ngir topp li xawlihi ñeel wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatu rajuli julli waay fil falaati ci àll ba tudaxafu def na ko ful xalaa salaatihi Ca julleem ga fil jamaahati ci mbooloo. Mu ne sëñ bi yàlla na ko fi Yàlla doolee bàyyi mu gën fi yàgg yàgg. Dafa bëggan lool dem ci àll ba di wéet ak boroomam, ba Yàlla nag wan ko xeeti secret yi, jox ko xeeti leer yi nga xam ne doon na ko ngéejoo. Naka jekk dafa daan taamu lool jullee ci àll yooye nga xam ne néewaani ab jaam taxaw fa di jaamu Yàlla, ak topp rek li yonent bi ne woon kenn rek bu jullee ci àll dañ koy fulal julleem googee ba mu ëpp bu ko jullee woon ci mbooloo. Wa fil hadiisi ma min habdin, amul benn jaam yaqumu boobu dana taxaw bi falaatin cib àll minal ardi ci suuf yuridu di namm asalaatu julli illaa tazahrafat ndare bu waajee bu rafet rafet loo la ñeel ko al ardu suuf sa. Mu ne addis ba ne ab jaam bu nekkee cib àll jóg nag taxaw di waaji julli, suuf soosee muy àll boobee day xam ne moom mi ab jaam la bi bëgg a julli, moom suuf sa mu daldi waaj waajtaay wu rafet rafet ngir teeru ko mook julleem googee. Wa fihi aydan yaajabu dana yéemu rabbuka sa boroom min raahi ganamin ci aji sàmm gàtt ay fi ra'si shadiyatin ci catul doj yu addinu comme dana noddu wa yusalli te muy julli. Fa yaqul tey wax allahu Yàlla azza wa jalla unzuru xool leen ilaa xabdi jëm ci sama jaam bi haza bii yu addinu mi ngi noddu wa yusalli te muy julli wa yaxaafu te muy ragal min nii ci man. Qad xawartu jéggal naa li xabdi ñeel sama jaam bi wa adxaltuhu te ma dugal ko aljannata. Wa shadiyatu rasul jabal mooy catul doj. Ba tey mu ne ñëw na ci addis yonent bi ne sunu boroom day bu gisee kuy sàmm ay gàtt ca cati doj ya muy barab yu làqoo làqu waxtu julli jot mu daldi nodd julli, sunu boroom day mel ne ku yéem la mu def réel ko lool bay wax ne xool leen sama jaam bi rek fii mu nekk moom dong ni mu fi wéete ak ni mu ruqee muy nodd ko julli, sama jaam bi day jéggal naa ko tàbbal ko àjjana, jéggal naa ko te danaa ko tàbbal àjjana. Walillahi kawteef Yàlla darul qaa'ili jooxuk aji wax ja wa munfaridun te aji wéetoo la billaahi ak Yàlla. Haama gëlëm na bi xubbihi ci soppam fa laysa lahu di ko ñeel un sun wétaliku bi shay'in ci dara siwa rabbi ndara buur ba. Tafarrada wéet na fi dunya ci àdduna li taaxati rabbihi ngir topp boroomam. Fa awrasahu te mu donnal ko xilmal kitaabi xam-xamu alquran bila raybin ci lu amul benn sikki sàkka. Wa aasara te mu tànn xubballaahi sopp Yàlla fan kashafat te muriku laxoo ñeel ko xajaibu asraarin kiimtaani ay secret sawaaban mbir muy ab yool xalal xubbi ca cofeel ga. Bayit yi juróom la yett yee nekk noonu. Dañoo gisul nag la ko jiitu ba xam daa am jëmm ju taxoon kii wax di waxam déet, waaye dane kii daal dafa bëgg Yàlla ba moomatul boppam, fu mu toll ma ngay wéet ak Yàlla, du wéetalikoo lu may Yàlla. Àdduna jëpp topp Yàlla rek la ci bëgg, tax Yàlla jox ko ndonal xam-xamu alquran. Mu bëgg Yàlla ba gisul leneen bëggul leneen, Yàlla muril ko kiimtaani secret yi ndax faye ko ko ci Noonu mu ko soppe. Fa man kaana ku nekk saadiqan di aji dëggal fii daawal mahabbati ci woote cofeel ga, tajallat muriku la ñeel ko al anwaaru leer ya min xëyri ma xujibin ci ludul ay kiiraay, fayar taaxu te muy sigire fii rawdil maarifi ci dëri xam-xam ya daa iman faw, wa laddatuha te seen bànneex ashha mooy gën a fawtu, mooy gën a neex minal akli ci lekk wa shurbi ak naan. Mu ne ku wax ne bëgg na Yàlla te Yàlla wér ne loolee mu wax dëgg la ci moom, Yàlla da koy wan ay leer yoo xam ne day jàkkaarloo lépp, dara du ko làqati. Su ko defee nag muy wëreelu ci ay bëri xeeti xam-xam yu yéemoo yéemu, te bànneex ba muy am ci wëreelu ci bëri xam-xam yooyee mooy dàq xeetu lekk ak xeetu naan. Day mujj rek lekk ak naan du neexate ci moom, la muy am ci bànneex ci xam Yàlla ak bànneexu ci ay leeram moo koy dàqal luy nuru lekk ak naan. Wa kaana nekkoon na xafizahu Yàlla na ko doole wattu allahu Yàlla tabaraka wa taala, yokk si di baril an naafilata naafila fii buyootihi ci ay néegam, imtisaal ngir topp li xawlihi ñal wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, iza qada ndeem àggale na ahadukum kenn ci yéen asalaata julli bi masjidin ci jàkka, fale ji xal na def li baytihi ñeel néegam nasiban ab cër min salaatihi julleem ga, fa inna allah naka Yàlla taala jaahilun aji def la min salaati julleem ga fi baytihi ci néegam ba xayran aw yiw. Wali xawlihi ak ngi wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, la an usalliya bu may jullee fii bayti ci sama néeg ahabu moo gën a sopp ilay jëm ci man min an usalliya ci ma jullee fil masjid ci jàkka ja, illa an takuna ndare bu dafa nekk moom julli ga maktubatan di jullik farata. Wali qawlihi ak ngi wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatu rajuli julli waaja fii bayti yi ci néegam nuurun leer lay doon, fa nawwiroo kon dee leen leeral buyootakum seeni néeg ci xeeti julli. Wali qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, fadlu salaati rajuli gënub julli waaja fii bayti yi ci néegam xalaa salaatihi julleem ga xaytu yaraa fam koy gis annaasu nit ñi, ka fadlil faridati mi ngi mel ne gënub farata xala tatawaxi ci coobarewu. Mu ne sëriñ bi Yàlla na ko Yàlla doole sàmm gën ko fee yàggal, dafa daan baril ay julli naafilaam ca ay néegam, maanaam ci biir kër ga, lu bokkut ak julli farata ca jàkka ja, ngir topp li yonante bi ne woon kenn ci yéen bu noppee ci julli farata ci jàkka ja la muy naafila na ca jox ab néegam wàllam, mooy naafila yi moom na cay am lu muy defee ca néegu boppam wala nga ne ci kër boppam. Ndax mu ne nit julli ga muy julli ci këram mbaa ci ab néegam Yàlla da cay def aw yiwu rëy rëy, mooy daal Yàlla dafa fonk lool naafila te defe ko ca néeba mbaa ci kër ga bañ koo defee ci jàkka ja. Ak la hadis bari wax ne yonent bi dane woon gannaaw bi ma jullee julli farata moom ba noppi lu ma nara naafila def ko ci sama néeg moo ma gënal defe ko ci jàkka. Ak ba mu ne naafila ci sa néeg naafila gi lépp leer lay doon, kon nag da ngeen di bari la naafila ci seeni néeg Ndax ngeen baril leer ci seeni néeg. Ndegam naafila ci sa néeg leer la, kon loo gën a baril naafila ci sa néeg rek leer gën a bari sa néeg. Ak bam ne jullee ci sa néeg nga xam ne kenn gisu la, maanaam naafila ci sa néeg mbaa ci sa kër foo xam ne Yàlla rek lay gis, ni mu gënee naafila fuñ lay gisee, mi ngi mel ne ni farata gëne naafila. Jullig naafila ci foo xam ne kenn du la gis ni mu gëne jullee naafila fuñ lay gisee, mi ngi mel ne rek ni farata gëne lu dul farata nga xam ne jaam baa ko coobare woo. Wa yàq fii dana doy haada cheikh bi li sëriñ raxaahu Yàlla na ko dollee sàmm allahu Yàlla minal muhaafazati ci sàmmoonte xala diine ci diine wala xadari ak ragal ga xale yi ci moom xawfuhu ragalam ga min Ali cheikhi Sidiya ci ñooñ cheikh Sidiya an yudiyahoo ñuy sànk alayhi ci moom diinahoo diineem. Fa innahu naka moom fi muddati jtimaahihi ci diirub dajeem ga maahum ànd ak ñoom zamana sukk naahu jamonoy dëkkam ga fi ardil bayaadiin ci suufus waa gànnaar ya nit ñu weex ña. Lamma araado ba ñu bëggee kasrata raxiili barik laxas ga li annahum ngir naka ñoom ahlu baadiyatin ñooñ àll lañu, wala yaliixu te du yell bihim ci ñoom toolul muqaami yàggug sax ga toolul muqaami. Ataahu dikkal na ko Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Sidiya Muhammad waxaal te mu wax la ñal ko innahu naka li mbir moo di la budda mënta ñàkk min raxilihi ca laxasam ga maahum ànd ak ñoom fam tanaxa te mu bañ. Wakaanata nekk na mimma di bokk ci li nga xam ne ajaabahu tontoo na ko bi ci moom an xaala ba mu waxee laxoo ñeel ko bay nii nekk na sama diggante wa baynakum ak seen diggante mahabbatun cofeel goo xam ne laa tunkasu deful firi xoraaxa ay buumam, deful teqar ci ay buumam min jihati dunya ci wàllu àdduna, walakin waaye yan kusu dana fecci dana taqar ci xoraaxa buumam ya baaduma lenn la nga xam ne yashxalu dana mën a gàllankoore ani taxal lii walis wéet ga li ibadatillahi jëm ci jaamu Yàlla, at taxal lii rekkiku maanaam fab lépp jëmee ci jaamu Yàlla. Fa taraka te mu bàyyi ko waqaal te mu wax la ñeel ko anta yow laa yaarifu du xam xaqiiqataka sa dëgg-dëgg illaa xaaliquka ndari sa aji bind. Mu ne li nga xamee ne sëñ bi diineem jaraloon na ko lu ne, dara jaralu ko lu dox digganteem ak diine. Li nga koy xàmmee mooy nee na ba mu nekkee gànnaar nekk ak Cheikh Sidiya ñoom, te ñoom ñu yore ak jur topp àll bi nga xam ne duñ yàgg fenn fuñ nekk rek ba mën faa sàmm jur ga nekk fa, bu loolu jeexee ñu toxu jàll feneen, te sëñ bi moom loolu du mbiram miinu ko. Ñu dogu ci ne ko nag bu dee dem rek faaw dangay ànd ak nun, duñ la bàyyi. Am benn yoon nag ñu dogu ci bàyyi ko ci barab boobee dem feneen. Sidi Muxtaar ñëw ne ko ay ca nan dem. Sëñ bi ne ko déedéet man duma dem. Mu ne bokk na ci la ko sëñ bi tontu dane ko cofeel gi nga xam ne Yàllaa ko def suñu diggante te jëmmam rek tax moom dara àdduna du ko yàq. Li ko mën a yàq nag mooy lu nar a dox sama digganteeg jaamu Yàlla moom du ma ca bañ dara. Ne Sidi Muxtaar daal di koy bàyyi ne ko yow daal Yàlla moo la bind rek moo xam sa dëgg-dëgg. Mooy Wa kaana nekkoon na min zahabihi ngir demam nga, maanaam jeexam nga fillaahi ci Yàlla, annahu naka moom rubbama sa'ala baraana mu laaj waxta duxaa ci waxtu yor yor, hal balaxat ndax jot na salaatul maghribi julli timis. Rubbama daxaa baraana mu woo muriidan ab taalibe muriidan, wa ida ataa bu dikkee yaqul day wax laxoo ñeel ko maa xaajatu ko luy sa soxla. Fa ida qaala bu waxee laxoo ñeel ko innahu naka moom daxaaxu woo na ko, yaqul day wax laxoo ñeel ko maa xalimtu yëguma bi daalika ci loolu. Mu ne sëñ bi ni mu jeexe woon ci Yàlla, nga xam ne day toll ci jamono yoo xam ne du yëg lu may Yàlla. Loolu tax na daanañu toll ci waxtu yoor yoor muy laaj naa ndax timis daa jot. Ñu toll ci yoor yoor rek mu naa ndax timis daa jot, fekk booba fam toll ci digganteem ak boroomam yëgul lu may boroomam, yëgul fi waxtu yu toll. Mu ne it àggoon na ci yooyu jamono daana woo kenn ci taalibe yi ba mu ñëw. Bu ñëwee mu ne ko lu mu doon, mu ne ko yaama woo, mu ne ko yëguma fu ma la wooyee. Dafa mel ne nag loolu ci ay jamono la woon, xëy na ci ay tolluwaay rek la woon mbir mi daan àgg ci moom ci foofu. Taamiruhu lii mooy waxtaane ak dundalam lil awqaati ñeel waxtu ya. Wa amma kayfiyatu taamirihi ndaal melaw ak dundalam lil awqaati ñeel waxtu ya, fa innahu naka moom kaana nekkoon na yastaamilu di jëfandikoo awraada kathirin wirdi ñu bari minal a'immati ci kilifa ya, fi awqaatiha ci seeni waxtu, wa nawaafilaha ak seeni naafila, wa wadaifaha ak seeni warteef, wa ahsaabaha ak seeni dog, xala awraadihi ànd ak wirdam ya alxaasati aji jagoo ci boppam, wa nawaafilihi ak ay naafilaam, wa kafaati doy na bihaa ci ñoom kasaratan ci ak bari. Mu ne sëñ bi nim daa dundale waxtoom doy na waar, ndax moom ci boppam ay wirdi boppam ak naafilaam rek dafa bari lool, doy sëkk ak bari. Ba noppi nag mu boole woon ci di jëfandikoo wirdi kilifa yu bare bari, te cay sàmmoonteeg waxtu yaag naafila yaag ya ci aju yépp, boole ci di jëfandikoo xeeti dog yi nga xam ne yenn kilifa yi ñoo ko def. Yàq si mu dana séddale azamaana jamono ja bayna salaati diggante julli wa zikri ak tudd Yàlla, wa tasnif ak taalif, wa mutaalaxatil kutubi ak yër téere ya, wa tilaawatil qur'aan ak jàng al qur'aan. Kullu waahidin leen lu ne min haza ci lii laxoo ñeel na ko waqtun waxtu xaasun wa aji jagoo, laa yashxaluhu du ko gàllankoor an walis ko shay'un dara. Wala xoo ñeel na ko xiddatu masaaxifa lu bari ci ay kaamil toxtam yooyu def na leen wàcce baada kulli faridatin ci gannaaw gépp jullik farata, ma annahu ànd ak naka moom laa yaxfulu du sàggan xan tafaqudi axwaali diifaani walis nemmiku mbiri gan ya, wal muridiina ak taalibe yi, wa ahlil xawaaiji ak ñoñ soxla ya, wa zuwaari ak way siyaare ya. Mu ne sëñ bi daraan séddale jamonoom, am lum ci féetale julli, am lum ci féetale zikkar, am lum ci féetale taalif, am lum ci féetale yër téere yam bëgg yër, ak lam ci féetale nag jàng alquran. Leen lu ci nekk da ko wutal waxtu woo xam ne bu ci àggee rek faaw mu def ko, dara du ko ci gàllankoor. Te teewul daan wàccelu ay kaamil yoo xam ne gannaaw jullit farata gune biñ ko sëlmalee rek wàcce kaamil yooyee. Te kat loolu lépp teewut muy nemmiku gan ñi, di nemmiku taalibe yi, di nemmiku waroom soxla yi nga xam ne ñoo jóg ngir ay soxla, ak ñi nga xam ne ñoo ñëw rek ngir siyaare. Moom daal ni ko Sëñ Basiru waxee, dafa jeex ci Yàlla, Yàlla wuutu ko ci léppam, waaye li nga xam ne moom la daan yenu ci waxtu wu ne ci dara du ci rëcc, lu ko Yàlla jagleeloon rek la.
Ida xaraja bu génnee minal masjidi bàyyi ko ci jàkka ja, yusri'u day gaawal fil xatwi ca jéggi ga, maanaam ci na muy jéegoo ay tànkam, baynal buyooti ci diggante néeg ya wal masjidi ak jàkka ja. Wala yatakallamu te du wax illa bi zikrillahi ndara ci tudd Yàlla. Wa yasjuru te dana jàjj man badaahu ku ko bëgg a jëkkee bil kalaami ci wax fil masjidi ci jàkka ja. Mu ne sëñ bi nag bu masaa génne jàkka ji day jéegu jéegu yu gaaw gaaw ci diggante néegi kër yaag jàkka ja, te it du wax dara lu may turu Yàlla bu nekkee ci jàkka ji. Ku bëgg a wax ak moom sax ci biir jàkka ji mu daal lay teel a jàjj. Qaala Abdul Wahhab ash-Sha'raniyu fi lawaaqihi al anwaar al qudsiya: i'lam xamal yaa axi yow sama mbokk, anna shariha naka aji yoonal ji sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qad jaala def na xifata machil xabdi waaye fukk doxuk jaam ba ilal masjid jëm ci jàkka ja xalaamatan mi màndarga xalaa sixati imaanihi ci wérug gëmam wa kamaalihi akuk matam. Wa jaala te mu def ci xalal machi diisug dox ga ilayhi jëm ci jàkka ja xalaamatan mi màndarga xalaa daafi imaanihi ci doyadi gëmam wa naqsihi akuk wàññikoom wa nifaaqihi wa naqsihi akuk wàññikoom wa nifaaqihi akuk naafiqam. Intaha minhu. Mu ne Cheikh Abdul Wahab al-Sha'rani wax na ca téere ba tudd Lawaaqihul Anwaar ne sama mbokk maa ngi lay yëgal ne yonante bi day moo leeral ne ab jaam buy dox jëm ci jàkka ji rek ci la ñuy xàmmee mbiram. Bu fekkee dox ba day jàppandi ci moom lool, buy dox jëm ci jàkka ji ànd ak woyof ànd ak cawarte, loolu tegtal la ci gëmam gu wér ak gëmam gu matamat. Waaye nag booy dem ci jàkka ji di tàyyee la ka dox tànk yu diis, tegtal la ci gëmam gu doye di gëmam gu manki ak naafiq gu nekk ca moom. Wala qad ahsana rafetal na acheikhu sëriñ ba Abu Xayyaan fi dammi qawmin ci ŋàññ aw nit bi xawlihi ca waxam ja ne wa man tasaboo askan wuñu ilal islaami jëm ci lislaam illaa li sawni dimaa'ihimoo ndara ngir ñongal seen deret ya an laa tusaala bu def leen yolal, maanaam bu def leen tuur ñoom deret ya. Fa ye toona te ñuy dikkee almanaakir ya ñu sib ma ya ñu bañ, ya ñu bañ ci sharia fii nachaatin ci ak cawarte. Wa ye toona te ñuy dikkal asalaatu julli ga waxum te mbir moom ñoom kusaala way tàyyel lañu. Mu ne Cheikh Abu Hayyan ca tafsiram ba andi na fa bayit yoo xam ne da ko andi woon rek ngir leeral te yaari bayit yi ci la bokk, waaye nag moom ci boppam waxu leen. Yaari bayit yi moom ci boppam waxu ko. Ba mu tolloo ci di firi wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala, ba Yàlla wax naafiq yi naa buñ jógee jëm ci julli dañuy tàyyeel, ci la andi bayit yooyee di ca wane mbirum naafiq yi ci mbirum julli. Naafiq yooyu boo gisee ñu wax ne ay jullit lañu di askanu jëm ci lislaam, dañoo bañ rekk ko tuur seen deret. La Yàlla bañ moom dañuy waaxu jëm ca ànd ak cawarte bu jaral leen lu ne, te nag julli moom jaral leen dara, buñ cay jëm dañuy tàyyeel lool ndax rek safu leen faalewuñ ko. Wa kaana nekkoon na xafidahullahu Yàlla na ko Yàlla doole wattu tabaraka wa taala, laa yufaariqu du teqalikook alwudu njàpp ma saaxatan ci wenn waxtu. Wa mimma bokk na ci la nga xam ne axbarani xibaar na ma ko man koo xam ne asiqu danaa dëgërlu bi kalaamihi ci waxam minal muridina ci taalibe yi ne àndawoo naka moom maara aahu masu koo gis fii saalifi zamani ci aji jiitu jamono, wala fi hadisihi du caageenu ci aji yeesi jamono, salla muy jullee bi tayamumin cib tiim lima ngir li nga xam ne warada rot na fil hadisi ci hadis mina targhibi ci xemem loo fil wudu'i ci jàpp wa tajdiidihi akuk yeesalam. Qaala sallallahu alayhi wa sallam Inna ummati naka sama xeet yi yu doxaw na def na leen woo yowmal xiyaamati ci bis penc xurran ñi way weex mu xajjaliina tey ñu ñu defal ay jébb min athaaril wudu ci jeexiti njàpp ma. Wa fil xadis nekk na ci hadis tabluxu dana jot alxiliyatu takkaay la minal mu'mini ci aji gëm ja xaytu yablux fu mu daan jot al wudu njàpp ma. Wa fil xadisi man tawadda aku jàpp fa ahsana te mu rafetal al wudu njàpp ma xarajat génn xataayaahu ay ñaawteefam min jasadihi bàyyi ko ci yaramam xataa taxruja ba dana ñu génn min taxti azfaarihi bàyyi ko ci ron wexam ya ay wexam. Mu ne sëñ bi moom daaw tàggu njàpp benn yoon, am njàpp daaw ci julli yaari farata, ndax wax ne buur kenn du ko ganalee yàpp wu xëbb, yàpp wataboor, yàpp wataboor, yàpp wu yees lañu war a ganalee buur. Loolu taxoon na julli farata bu ne faaw da koy jàppal njàpp mu yees. Mu ne am na ko ma doyloo lool ci taalibe yi, mu ne ma mës a gis mukk sëriñ bi mu tiim, du ci jamono bu jëkk ba, du ci jamono yu mujj yi. Mu ne nag boo delloo ci hadiis li muy wax ci ngëneel jàpp ak la muy wax ci yeesal njàpp, bokk na ci kon la taxoon sëñ bi farloo noonu ci di yeesal am njàppam saa yu nekk. Bokk na ca hadiis ba ne sama xeet yi bu ëllëgee dañ leen di xàmmee ci buñ masaa di laab fa ndox ma yem day leer naññ gën a leer lu bokkute loola ci deru yaram wa. Xurran way weex, al xurratu dana di firi pelle weex weex bi nekk ci jëxub fas. At taxjiil jooju nga xam ne ci la muhajjalin bàyyi ko koy wax jébbu. Ñi am xam-xam ci jur xam ne muy wax fas wu jébb ci misaal mooy am ay weex weex ca tànk ya. Daa wax ne xeetam yi bu ëllëgee buñ taxawee bis penc lim leen di xàmmee mooy leer gu seeni kanam ak seen barab yi njàpp yi di leer leeraay bu ràññu ko ràññu ko, nga xam ne buñ masaa di jàpp fa ndox may àgg rek dana leer leeraay bu ràññu ko boo xam ne ci la leen di xàmmee. Cër yi nga xam daal buñ masaa di jàpp ndox ma da cee àgg day gën a ràññu ko ci leer, ci la ñuy xàmmee ñu bokk ci sama xeet wi. Am beneen addis mu ne ab jullit bu ëllëgee buñ koy defal ay takkaay, fépp foo xam ne am njàppam daana fa àgg rek xeet takkaay yi ñu koy takkaayal dana fa àgg. Ak ba addis ba ne ku jàpp te rafetal njàpp ma daal set wecc ci ay ñaawteefam, dane ay ñaawteefam génn ci yaramam ba sax ñaawteef yi génn ca ron weya. Day wax rek ku jàpp nañ ko diglee ñi nga xam ne moom lay sete wecc ci mboolem xeeti ñaawteef yi. Wa fil hadis aydan lawla an ashuqa bul ko nag ma bañ a tiis, ma bañ a jafeel xalaa ummati ci sama xeet wi la amartuhum kon ma digal leen inda kulli salaatin fa gépp julli bi lu dooy ci njàpp, wa in kaanu ak doonte nekkoon nañu xayra muhdisiina duñu way tojle. Hadis boobu ne damay bañ a teg sama xeet wi lu metti lu leen di andil coono bu rëy, waaye kon dama leen di wax ne julli gu ne bala ngeen ko julli rek jàpp leen, doonte sax tojlewu leen, jàpp leen rek njàpp mu yees mu di ak yeesal. Wa fiihi aydan man tawadda aku jàpp ala tuhurin ànd akuk laab kataba kon bind allahu Yàlla la ñeel ko xashra xasanaatin fukki yiw. Am na addis bu ne ku jàpp te fekk mu ameem jàpp Yàlla bindal ko fukki yiw, maanaam ku jàpp kaw yeesal rek nga xam ne fekkoon na ko mu ameem jàpp Yàlla bindal ko fukki yiw. Wa fii aydan al wudu njàpp, al wudu ci kaw njàpp nuurun leer la Ala nuurin ci kaw leer. Am na hadis bu ne jàpp ci kaw njàpp, maanaam jàpp te fekk nga amee am njàpp, leer la ci kaw leer. Al wudu ala wudu yi nuurun ala nuur. Alxiraaq yi day wax ne gisu ko fenn fuñ ko mën a tudde ci hadis ne ci hadis la bokk. Wayru waa def na nettali anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala yaa Bilaal, yow Bilaal, bi ma ana ci lan sabaqtani nga ma jiitoo ilal jannati jëm àjjana. Inni naka man daxaltu tàbbinaa albaarihata biig aljannata àjjana, fa sami'tu ma dégg xashataka kàddug sa yëngutu amaamee ci sama kanam. Fa xaalte wax Bilaalu yaa rasulallahi ma addantu nodduma xattu mukk illa sallaytu ndare ma julli rakxatayni ñaari rakka, wala asaabani te jotuma xadasun am toj xattu mukk illa tawaddatu ndare ma jàpp indahu fa moom. Fa xaalate wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi haza ci lii balaxta nga jote loolu. Mu ne daañu nett leen yonante bi daa mos a wax Bilaal ne ko waaw, xawma rek noo def ba jiituma àjjana, biig dama dugg àjjana dégg nga yëngatu na nga doon yëngatoo ci sama kanam, ma di ko dégg, ma xam ne kon yaa ma jiitu àjjana. Waaw loolu noo def ba am ko? Ne ko ah, xam naa ne day saa yu ma tojlee moom danaa daal di jàpp fa saasa, te it saa yu ma noddee danaa daal di julli ñaari rakka. Yonent bi ne ko loolu de moo la may loolu. Wa kaana nekkoon haada cheikhu bi la sëriñ xafidahullah yatajannabu di moytu xalaawaati taxaami neexiiti ñam wa sharaabi ak naan min mujahadatihi ngir ak jihaatam ak li nafsihi ñal ba kanam. Sami'tu déggoon naa ne annahu naka moom fi zamani dahabihi ci jamonoy demam nga ila ardil bayadini jëm ci suufus naar ya al awali dem ngay aji jëkk laqiya tase woon naag al waliya waliyu al aalima kay aji xam a cheikhate mooy sëriñ ba baabam na Muhammad ibni Hamd wa raxabate mu yaatal bi ci moom wa azamate mu màggal qadrahu darajaam. Wala maara a ba mu gisee maara a la mu gis min mujahadatihi ci ak jihaatam ak li nafsihi ñeel bakkanam. Xaala mu nekk urfuq ñawanteel bi nafsika ci sa bopp, fa inni naka man araakat naa la gis tukallifuha ngay togg sa bopp maa loo xam ne laa tutiixu doo ko attan. Wa ataahu te mu jox ko shay'an dara min labani ci soow fii moom nekk na ca sukkarun sukkar. Fa abaate mu bañ an walis ko wa xaal te mu wax la ñeel ko maa duqutu mosuma misla haza lu mel ni lii xattu mukk maxa kasrati labani ànd ak bari soow ma wa sukkari ak sukkar fii ardihi ca suufam sa. Mu ne sëñ bi nag ni mu daan moytoo lu neex ci xeetu ñam mbaa xeetu naan te ngir bëgg a jihaat ak bakkanam ngir Yàlla rek tax, lu yéeme yéeme la woon. Moo tax ba mu demee gànnaar ci yoonam mu njëkk wa dem ci wàll yoo nga xam ne ku ñu xamoon la Baaba Ibnu Hamdu, dañ defe ne sax sëriñum naar boobu dafa fonk sëñ bi lool teg ko fu rëy rëy. Bi mu gisee nag ni sëñ bi di metitale bakkanam du nangoo jëfandikoo dara lu neex, mu ne ko li nga teg sa bakkan ëpp na, wàññi ko, waaye falal sa bakkan tuuti. Daal di koy jox nag soow moo xam ne dañ ko seral ba noppi def ci suukar. Moom daal soow mu baax a baax la, ñu sukkar ko ba mu saf, mu jox ko sëñ bi. Sëñ bi ne ko lu mel ne lii mësuma koo naan mukk. Mu ne seetal loolu rek ak ni nga xam ne moom la soow ak sukkar bare ci barabam moom sëriñ bi ak nam ko yombe te rek dawu ko jëfandikoo. Sëñ boobu dafa dogg ci ne ko faaw rek nga jëfandikoo ko Ba sëñ bi mujj jëfandikoo ko. Taalibe sëñ boobee na ko waaw, lu tax nga di ko gàcci naan soow mi te yow xam nga li tax mu ne du ko naan? Nee na Yàlla tax ak jihaat ak bakkanam. Mu ne leen damaa xam ne yàgg naa gar bakkanam ba nga xamee ne jekki-jekki def lu mel nii dana metti ci moom lool, ndax jihaat ak bakkanam moom tàmm na ko, mettitul ci moom. Kon nag def lu mel nii tey jii mooy gën a metti ci moom, te xam naa ne da ci dolli ko ak dëgër ci wàllu Yàlla, da ko yokk waaye du ko wàññi. Boo delloo ca Irwa un Nadim nettali woon na fa bi doomi sëñ bii ñëwee njaareem gane si Sëñ Tuuba, Sëñ Tuuba bëgg ci moom lool, di ko defal teraanga yu rëy rëy ba àgg ci ataaya, te fekk na moom mi doomi baaba moomee daawul naan ataaya, te moom it jihaat ak bakkanam rek moo tax mu bàyyi woon ataaya. Sëñ bi talal ko kaas, ñi ko xam ne ko ah moom day daawul jëfandikoo ataaya. Sëñ bi ne ko ataaya dalaa jigut ci wàllu wérug yaram, mooy dalay wàññi dara ci wérug yaram, am na nga koo bàyyi ngir Yàlla rek jihaat ak sa bakkan. Ne ko waaw, dama koo bàyyi rek ngir Yàlla, ngir jihaat sama bakkan. Sëñ bi ne ko naanal, dogu ci ne ko faaw da ngay naan, du la wàññi dara. Moom itam mu daldi mujj naan. Sëñ bi dafa daal di ree ndax fàttaliku la xewoon digganteem ak baayam moom mii, nga xam nga baayam da ko doon jox soow mu sedd moomee te saf suukar. Sëñ bi bañ,